Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu darayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, dafa mel ne bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci ñàkk, te ñu diggoon leen tey jii ñu yàgg la ko ci deuxième partie bi, te mooy maye leen lenn ci ay gént ñaare yu koy faral di ko tegtale. Boo ko géntee wala ñu géntal la ko, ñaar yépp la. Ñàkk nag lu jara muslu la, rawatina nag ñàkk Yàlla. Ñàkk yépp metti, waaye ñàkk Yàlla moom, ku ko xas ba def, ñàkk nga lépp, ñàkk nga àdduna, ñàkk nga àlaxira. Kon Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk na ci gént yi nga xam ne nag soo ko géntee da nga xam ne ak ñàkk mi ngi dikk ci yow wala ay jafe-jafe. Loolu bokk na ci nga gént ñu lay wat, rawatina nga gént ñu lay wat, ñuy wat sa bopp bam set wicc. Loolu xamal ne alal ju bari mi ngi génn ci yow, ak ñàkk la. Bu fekkoon ne da nga doon xëccoo dara, moo xam tribunal ngay layoo, moo xam danga bokk ci ay élection bëgg a gañe ak élection yu mën a doon, moo xam poste booy xëccu la nga bëgg ñu fal la ko, moo xam examen booy def la, wala ixtibaaraat wala imtihaan ak xeet yooyu, boo ci mën a def, boo géntee ñu wat la, boo géntee ñu wat la wala nit géntal la ko, xamal ne ñaare doo ko jot, doo ci jot, wala alal ju bari dana génn ci yow. Ba tey bokk na ci takk-takk yi nga war a takk moom it, nga xam ne boo ko géntee wala ñu géntal la ko, ndax ñaar yooyu rek benn mooy am: nga gént gisal ko sa bopp wala Yàlla wan keneen say mbir. Gént day dox ci yaar yooyu yëpp. Bokk na ci nga gént sa biir di daw, jaare biir di sax, sa biir di daw daw bu méttee métti. Loolu alal juy génn ci yow la, loo xam ne du sa coobare. Ba tey dana tegtale ak ñàkk. Moom itamit bu fekkoon na loo doon xëccoo la, wala examen wala poste wala marché boo bëgg a gañe ci état bi, wala sax nga nekk ci ay procès di dem ak dikk, wala sax ak lu mën a doon, xamal ne loolu ak ñàkk mi nga dikk, ay jafe-jafe mi ngi dikk, alal ju bari ji génn ci yow mi ngi dikk. Bokk na ci beneen takk-takk moom it bu mat a takk, mooy nga gént ñu lay miiraas. Xam nga miiraas ñaare ko faatu lañ koy def, waaye gént nag mën na la ko dikkee, nga gént ñu lay miiraas wala ñu géntal la ko, di seddale say yére, di seddale oto yi nga am, di seddale alal ji nga fi bàyyi, kër yeeg pàkk yeeg ak xeet yu deme noonu. Xamal na loolu ay jafe-jafe yu tara tar mi ngi ñëw. Xamal na it ak ñàkk mi ngi dikk. Booy boo nga gaaw jug ci. Boo ko géntalee nag koo xam ne dafa faatu moom, nga gént ñu koy miiraas di séddale ay alalam, xamal na loolu kooku ku bari àq la. Ñaare boo ko géntee nag, bu fekkee ko la jege la, bay ba nga defal ko ay ñaan bu baax a baax a baax, xamal ne ñu ngi koy xisaab ta nga defal ko fii daaw ak geneen ko ay sarax. Beneen bi bokk na ci takk-takk yoo xam ne moom it war nga koo takk. Gént ñu faat la, gént ñu faat la, wala nga gis sa bopp sax faatu, rawatina nit ñi dina yuxaloo, xamal ne loolu ak ñàkk gu metti mi ngi dikk, wala boog ay jafe-jafe mi ngi dikk. Bokkul ak nag nga gént faatu ñu lay sang, wala nga gént faatu ñu tëral la, mbooloo di la jullee. Loolu moom ak defaru la, ku nekk ci jafe-jafe di ca génn la. Beneen bi bokk na ci takk-takk yi ci war a takk mooy gént yor dara sa loxo, yor dara, moo xam ak jur la nag, xar, bëy, moo xam njanaaw la ci xeeti njanaaw yi, ginaar, picc, pigeon ak yu mel noonu. Benn nga gént yor ko ci sa loxo, mu rëcc dem, wala boog mu réer la, wala boog ñu jël ko ci say loxo. Loolu lépp ak ñàkk la, maanaam loo yoroon di ko ñàkk la. Bu fekkoon ne loo doon xëccoo la, ba tey na nga xam ne doo ci jot.
Loolu it bokk na ci it takk-takk yi ab jël lu ñuy tudde daanu. Daanu nag moo xam danga toog ci ab sees daanu, loolu ñaare dana tekki ak xolliku. Moo xam danga yéeg ci kaw garab ba yàgg daanu, moom it loolu dana tekki ak ñàkk, dana tekki ak folliku. Wala sax danga jékki-jékki rek jóge ci kaw daanu, yooyu yëpp na nga xam ne ak ñàkk la, rawatina bu fekkee daanu bi sax daa bari poussière, loolu na nga xam ne ak ñàkk nga dikk ak folliku wala ak folliku wala ay jafe-jafe wala sax ak wéradi. Bu ko defee nag yi ay takk-takk la yoo xam ne dajale naa la ko, dana la dimbale ci yu baree bari nga mën a am ci dégg. Ñàkk nag ñett dana koy waral. Lu mel ni def-def mën na koy def, nga yor dara am ñoo xam ne neexu leen ñu liggéey la, nga ñàkk loola wala loola am gàllankoor. Lu mel ni cat, catit dana koy def, ndax cat moom lu mën a yàq bari na, mën naa yàqal nit ba far ko faat, mën naa yàqal nit ba gàllankoor ko ci wàllu cat, ci wàllu yaramam, mën naa yàqal nit it ba lu mënoon dootu ko mën. Seytaane moom it ñuy wax nitu guddi, moom it day indi gàllankoor. Lu mel ne rabit, yooyu yëpp da koy def. Kon doomu aadama yi ko mën a gàllankoor bari na lool. Benn bam ñàkk lim yoroon wala lam mënoon dootu ko mën. Kon loolu yu ñu war a bàyyi xel la, di ko saytu saa yu nekk. Kon mbokk mi, loolu laa la fi indiloon ci lu fi jàppandi. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi rek ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk.